Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi almakin wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi wa innahu la maqaama Abdullahi. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Ñu desuwaat tey jii ci benn fan ci weeru février 2022, atum 2022 ci calendrier jant bi, di 29, di bisub talaata, ci atum 1443 ci gàddaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, dikk ak yéen ci wàllu séentu weer wi tey jii ci talaata ji, di 29 ci jumaada saaniya, muy ndeyi koor, muy maamu koor, muy maamu koor, di 29, 1443. Tey nag la séentu weer wi, ñu fas yéene ko séentu, ndax séentu weer dafay sunna. Te itam ñu xam ne weer wi ci la jaamu Yàlla yépp tënku ci, mooy tax ñu mën a xam fi ñuy tàmbalee, fi ñuy yem. Yasalunaka xanil ahilla kul hiya mawaaqitu linnaasi. Kon moom Yàlla def muy taw xiital suñu heure yi nga xam ne moom la ñu soxla. Inna iddata suuri indallaahi isna asara sahran fi kitaabillahi. Kon Yàlla moom, ndax ci calendrier weeri tubaab yi, ñoom seen calendrier ni ñu ko tënke woon dafa am ay njumte, moo tax Alxuraan ñëw jubbanti ko. Di siyaare ñëpp. Tey la séentu weer yi, fu waaye gis weer wi rek, waaye nag teew ñu jox leen résultat yi nga xam ne moo ci aju. Tey weer wi dañ koy séentu, waaye kenn ci Sénégal du teg weer wi bët. Waaw, kenn ci Sénégal fii, muhit bi wër Sénégal, kenn du mën a gis weer wi, ndax jant baa ngi sow. Bu dee comme fii ma nekk, 19h03, mooy 7h03 ci ngoon. Bu dee ci weer wi, mi ngi war a so 19h34 fii ci Touba. Kon ñu ñaar yooyu yëpp maye seen diggante ñoom ñaar 30 minutes moo fi dox, waaye dañ ko du mën a gis. Boo doon lor rek sax duñ ko mën a gis, waaye rawat na bu fekkente ne weer wi dafa amut ci leeraay luñ ko mën a gisee. Waaw, amut ci leeraay luñ ko mën a gisee. Waaw, ndax 49 la am ci leeraay, te loolu mëneesu ci wa teg bët. Kon néewaayu leeraay gi mooy tax duñ mën a gis weer wi tey. Ba ci des mooy degré bi agul ci 7 yi ñu doon jàng ci astronome, mi ngi ci 6. Yii moo tax kenn du mën a gis weer wi, incha Allahu taala. Ñu bàyyi ko xel noonu. Weer wi dee su ko mën a gis tey, dee su ko mën a gis tey. Kon tey jii mooy 29, di benn fan ci weeru février. Suba di mercredi, muy àllarba, mooy 30 bis ci weeru jumaada saaniya, muy maamu koor, atum 1443, 1443. Loolu ñu bàyyi ko xel noonu. Kon suba mooy fanweerul fan ci weer wi, suba ci àllarba ji, di 2 fan ci weeru février 2022. Alxames, muy alxamis, muy sodi, mooy benn fan ci weeru Kazu Rajab 1443, di 3 fan ci weeru février. Lii mooy li nga xam ne moom la xam-xam tëral. Waaye daal li nga xam ne moom la ñuy taw kii dal moo di na tey jii la séntu bu njëkk, waaye kenn du gis weer wi ak bët, déedéet, bil xaynil mujarrada, kooku mënta nekk. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel, ndax weer yi dafay am fan bu fa nekkee ci leeraay ak tuutiwaay ak li ko jant bi njëkk a soye, bu fa àggee ci xam-xam, bët du ko mën a gis. Kenn nag ci Sénégal ba Sénégal daj. Kon réew yi ñu wër ñu bokk ak ñoom waxtu, waxaalewuma leen, du Mali, du Cameroun, du Nigeria, du Côte d'Ivoire, du Mauritanie, benn réew, du Maroc.
Ndax Sénégal mënu koo gis ci gàttal, ci tënk. Xëy na yooyu leeral nañ ko ci yeneen jotaay, waaye daal ñu xam ne tey la séentu bu njëkk, kenn du gis weer wi. Mënta nekk, dafa mënta nekk. Du xam-xamu baatin de, du xam-xam bu Yàlla yi di xamal kii bàyyi kii, mooy li xam-xam tëral, li ñuy jàng, alxisaabul falaki bi nga xam ne moom la ñuy jàng nun te teg ko ci alquran ak sunna. Mënee suta gis weer wi tey ndax condition yi mayu ko. Tey mooy 29, suba la fanweeri fan. Waxuñ ko tamit ci ay waxi bakkan ak waxi déedéet. Ñun xam-xam la ñuy gëstu, moom la ñuy jàng, ci wàllu weer wi la ñuy gëstu, astronome ak lépp loo xamee ne soxal na la Yàlla bind. Suñ dund gépp ci loolu lañ koy jeexal. Gëstu bañ koy gëstu tamit ngir Yàlla rek a tax ak jëmmi Yàlla ak ngir mën cee jariñe, waaye du la neen. Kenn puusuñu ci. Ëpp na 25 ñuy gëstu ci wàllu astronomie, muy xam-xamu biddiw. Booba yàgg na ba léegi duñ ci tàyyi tamit. Li fee ñi ngi dund tamit noonu lañ koy fas yéene di toppee. Waaw, luñ leneen luñ mën a nekk ci àdduna tamit, xam-xam bi mën nu ko gënal, muy gëstu ci wàllu xilmul falak. Wawul si jaxala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadru manaas li ta'lamu adada sinina wal xisaaba, li ta'lamu adada sinina wal xisaaba. Laam gi min ajli nangam, ngir ngeen mën a xam. Kon ku sukkandiku ci xam-xam boobu lu leer la, ndax muy weer wi fi ko Yàlla monte nit àggu fa ba di ko man teg ko ci ay conditions. Déedéet, Yàlla da koo teg muy daw ci ligne boo xam ne du jaawale, du juum. Nattal ko ay waxtu, maanaam ay seconde, nattal ko ay minute, nattal ko waxtu, nattal ko ay bis, dara du manqué. Jant bi noonu, suuf si noonu, li tax la moo adada sinin wal xisaaba. Waaye lu mu ci teg, wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan, mooy détail yi muy jaar, Yàlla di organiser wu, muy daw ci ligne bu sensible, mooy nisaan daqiqa. Pour nga xam ne nisaan daqiqa la, mooy danga koy jàng, ñu ne la weer waa ngi daw 3700 kilomètres par waxtu. Kon boo ko xoolee par seconde, 27 kilomètres du ko weesu. Noonu muy daw nag, noonu tamit lay tourné waate di wër boppam, ñu yem vitesse bi benn la, ndax sa bu vitesse bi juwaloo rek dootoo gis weer wi. Moo tax tout le temps nga mën a gis weer wi ci asamaan si guddi. Li tax ngay gis benn xaaj bi te doo gis benn xaaj bi léeg-léeg mooy vitesse dafa yem, doo ko mën a xàmmee. Suuf si ñu nekk, Yàlla di ko dawal ci vitesse duñ ko yëg, mooy benn vitesse la, du ëpp, du yées, du manqué, du yokk, dégg lay def, ànd ak jaasi biyam bi mu àndal, mooy lécher bi nga xam ne ak degré bi nga xam ne lépp da koo ëmb, muy kaw muy suuf, lépp ànd di détourner benn yoon, waaye du tourner benn xaaj di bàyyi benn xaaj. Subaa ko nañ koy yëg, waaye ñàkk yëg loolu ko indi. Waaw, nit ki buy pri bu moom ci boppam, bu doon tourner boppam di prier, nga xam ne yaram yépp ànd, benn cër du ko yëg, léppay ànd rek. Mais su bëggoon tourner loxo boppam bi du sotti, kon dana ko yëg. Waaye su jëmm yëpp àndee tourner, du yëg metti, du yëg dara. Waaye soo bëggoon a wëlbati sa bopp bii, kanam bi féete ginnaaw, hey, da nga xam ne soo yoon nekkul. Waaye soo maasee tourner nag, waaw, moo tax lépp ànd di tourner. Moo tax nag nisaam daqiqa boobu ko Yàlla teg, muy organisation bu sensible boobu, loola nit amu ci aw yoon. Dangay jàng xam-xam nag, nga jàng calcul te teg ko ci Yàlla rek tax. Su boobaa ak gëstu, ndax nit lépp lu mu jox ak dundam rek du ñàkk Yàlla may ko ca dara. Ak loo mën a gis ci àdduna, kii fo sax Yàlla da ko jàppale ci fom yi mu fo, ndax ci la jeexal la mu bëgg a jeexal. Ak bépp xam-xam ci àdduna wala bépp xarakaat, activité boo xam nit a nga ko def ci àdduna te jox ko sa dund, dañ ca doon kiimaan. Loolu rek la. Moo tax xam-xamu diine yi tamit, lépp lu ci waaye gëstu jox ko sa dund, Yàlla may la ca, ndax Yàlla moom noppi na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: ihmalu fa kullun muyassarun lima xuliqa la, muyassarun lima xuliqa la, mooy na ngeen jëf, ndax kenn ku nekk li tax Yàlla bind la ak yoon wooyee jàppandal na la ko, boo cay tege rek di dem. Waaw, rawat nag lu nit kiy gëstu te Yàlla rek tax na loxo ca. Moo tax ñu di leen dellu di leen wax leen.
Yii ñuy wax ci weer week xeeti xam-xam biddiw yéeg yépp, dañ koy jàng ak di ko jàngale pour bëgg a wan nit ñi fii nit mënu fee créer li fi boppam. Lépp Alxuraan ñëw na ci ba pare, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ba noppi, borom xam-xam yi noppi nañ ci. Nit defu fi lu yees, defu fi lu yees, nit créé fi boppam. Weer yi ni muy doxee, ni muy mel, du nit a ko fi def. Moo tax saa bu ñu amee wuute ci wàllu feeñu weer ak ñàkk feeñu weer, loolu ci nit ñi la. Waaye buñ ko delloo ci xam-xam mu leer naññi. Suñ ko delloo ci xam-xam rek jafe-jafe du am. Sénégal gépp bu ñu delloo weer wi ci wàllu xam-xam ñëpp yam ci. Waaye nag bu dee koo xam ne nag moom bu àndee ñëpp du feeñ, kooku moom faaw mu créer aw weer wu nekk Mali, baa mu créer weer wu nekk Côte d'Ivoire, baa mu créer weer wu nekk Burkina Faso wala Mauritanie wala Niger, ndax kooku ànd ak mbooloo mi arrangé wu ko, ndax kon du feeñ. Ba ci yeneen xeeti xew-xew yëpp tamit noonu yooyu mel noonu nag Sénégal dañ ko war di xam. Wala ki nga xam ne dafa tënku ci association, nga xam ne association bi lañ décidé rek génne ne kuréel sàngam nee nañ nangam, loola lay topp, kooku tamit du mën a tege ci xam-xam. Waaye waxtu wu ñu ko jëlee delloo ko ci xam-xam, weer wi séntu bu nekk am na nu muy toll ci leeraay, am na nu muy toll ci rëyaay, am na lu ko jant bi njëkk a sowee. Loolu bu ñu ko nattee ci xam-xam danañ mën a xam ndax mënees na koo tëg bët, ndax lépp ci tëg bët lay dellu. Boroom xam-xam gum ñu gumba yi nga xam ne ñoo fi nekk naan ay machine ak nangam, déedéet. Tàmbali weer ak jeexal weer ci calendrier xamar bi, la ligne, tegewul ci ay machine, ci bët lay tege. Weer yi am na nu ko jant bi njëkk a sowee, am na nu muy tuutee, am na nu leeraay bi toll, kenn du ko tëg bët. Te loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim sukkandiku woon. Loolu ba tey moo fi nekk. Weer wi ci bët la tege. Boo ko mënee gis ci télescope tamit te mënoo koo gis ci bët, du tax saree xam may la nga mën cee tàmbali, parce que déedéet, boo toppee loolu da nga indi ab problème. Sa calcul daf lay nax, mooy ni noonu def calcul yu njëkk ya te Alxuraan ñëw dàqu ko. Innama nasii'u ziyaadatu fil kufri la ko indi woon, mooy dañoo ñëwoon di calculal seen bopp, def ci ay njuumte. Moo tax weer yi boo ko bëggee teg ci gis-gisu télescope rek, wala gis-gisu machine rek, wala appareil rek, wala ne mi ngi ci jaww ji, weer yi moom du ci jaww ji. Loolu ku gàtt xam-xam a koy wax. Weer yi bu ko Yàlla bindee ba tey mi ngi ci asamaan si ba illaa yawmi diini. Yàlla di taxañ dëndam bii li fekk aggun ci isa samsu kuwirat wa isal nujuumu nkadarat wa isal jibaalu suyirat wa isal xisaaru xuttilat wa isal wuxuusu xusirat. Weer yi moom mi ngi fii asamaan si. Lii tax ñu koy mën a gis a ñàkk koo gis, kooku ci ni muy lënkaloo jant bi la ak suuf si la aju. Loolu nag dañ koy jàng mu nekk xam-xam. Du baatinu koy doxal, du association koy doxal, du ak mbootaay koy doxal, du ak kuréel koy doxal. Kenn àggul ci man-man ca weer ba mën koo régler sa bopp. Bu fa nit ñi mënoon àgg ba tey yàq nañ ko. Waaye nag la samsu yanbaqi laha an tudrika alxamara, kon alxamar huwa alxaalib, moo not jant bi, ndax mooy jiitu, moom ngay jot door a dem ci jant bi. Kon chaque jour moom mooy gis nga tawqiit bi Yàlla doon wax, taxdiid bi mu doon def, la samsu yanbaqi laha moo ñu koy xamal. Bu nee la samsu yanbaqi an tudrika alxamara, ku ne ci kanam du weer wi. Kon weer yi mooy taxdiid, mooy tawqiit, mooy heural, mooy waxtul dara. Kem ni muy soree suuf ak ni mu koy jegee ci la bis yi ak seenu ëpp, maanaam seenu gën a bari ak seenu tuuti ci lay nekk. Waaw. Kon yu mat a xam na te mat a bàyyi xel te bañ ko rek falañ falañ. Kon weer wi Sénégal gi ñu nekk ba ci Afrique, saa bu ci ak wuute amee rek ci nit ñi la, association yi, ONG yi. Mais saa buñ ko tegee ci mën a gisu bët ak ñàkk koo gis, weer wi day leer naññi. Ndax man mii képp li may tuuti tuuti képp, àdduna bépp mën naa leen yoral weer wi ci bu mënee feeñ, bu munte feeñ. Kon jëlee naa boroom xam-xam yu mag yi ak ñeneen ñi ci des ñëpp, jëlee naa leen. Li nekk ci yoonu murid ci ay boroomi xam-xam yu spécialisé ci wàllu xam-xamu fële, kenn xamul nu ñu toll ci yeneen tarixa yi noonu. Waaye nag bi ci association yi, ONG yi duggee, ay cotisation dugg ci, kee di déglu Côte d'Ivoire, kee di déglu Mali, kee di déglu Arabie Saoudite, la mi njuumte. Mais weer yi moom boroom xam-xam yi liñ ci jàngale lu leer la. Depuis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñoo am ci jafe-jafe wuute weer, ndax mën naa nekk moom kee mën na koo gis, doo ko mën a gis.
Yee ko yow mi ko mënta gis nag, boo ko sukkandikoo ci ka ko mën a gis, léegi ngeen woote ci calcul boo xamee ne doo ko mën a defaraat. Ndax am na ci réew yoo xam ne moom seen problème nekkul ci gis weer yi ak bët, mi ngi ci machine. Am nañ seen calendrier boo xam ne fii ba àdduna tukki ci la ñu sukkandiku. Kooku ak kii seen weer ak bët mënuñoo ànd ci benn jamono. Réew mi nga xam ne yaa ngi ñoom bokku leen ay waxtu, mun leen a bokk ci wàllu weer. Bu ngeen ci àndee rek léegi tey ngeen dem dem bu ngeen ko toppee noonu. Sénégal nag maxal asaf, malheureusement suñ problème mooy am na ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci am réew, waaye duñ sukkandiku ci ñoom ci weer yëpp. Weer yi leen arrangé dañu cee sukkandiku, mais yenn weer yi dañuy bàyyi mu jàll. Ñu bëri tey Sénégal fii doo dégg mbirum weer li fekk ak gun ci koor, nga xam asaka yi dafa war a ñëw, suukari koor ak ndimbali war a ñëw, nga dégg leen ñuy wax ci weer wi. Moo tax weeru koor la Sénégal yëpp maase, ba ci suñu rajo yi sax dañu am problème boobu. Weer yëpp weeri suñu borom: muharram, safar, rabiul awal, rabiul axir, jumaadal ula, jumaadal saaniya, kasu rajab, sahbaan, ramadan, shawal, sil xiqda, sil hijja, muy 12. Ñaat weer yi nañ ci jël sil hijja, ramadan képp mooy seen problème. Ba ci suñu télévision yi, suñu journaliste yi, su weeru koor jotee fu ne la ñuy wax weer yi te dañ koy séentu, commission baa nga fee. Mais pourquoi duñ ko def yeneen weer yi? Suñ ko doon def yi ngeen xam ñi nekk ci njuum tey. Ba ci sénégalais yi, buñ nee war a séentu weeru koor daal moom Sénégal gépp danañ ko jot. Suñu waree séentu weeru koor, Sénégal yëpp noonu, weeru aj Màkka noonu, léeg-léeg weeru màggal képp, mais doo dégg la neen, parce que ci weer yooyu ci la xaalis di am, kuy joxe asakaak ONG yi war a jël ak groupe regroupement yi war a jël ak mbootaay yi war a jël ak asaka yeeg ndimbaleeg, ci yooyu lañ koy lijjanti. Mais yeneen weer yi doo ko dégg. Même ONG yooyu ak kuréel yooyu nga xam ne ñooy sukkandiku ci yenn ci réew yi, léeg-léeg naan am na ko ko gis Côte d'Ivoire, am na ko ko gis Niger, am na ko ko gis Saoudia. Yenn weer yi la ñuy nangu ci loolu, mais yeneen weer yi dañuy ànd ak Sénégal yi, seen yoon nekku ci. Te loolu Sénégal yi tamit bàyyi wuñ ci xel, te suñ ci bàyyi woon xel tey njuumte yi du am. Ndax képp koo xam ne bu ñu war weeru koor la Côte d'Ivoire di wax wala Mali doy na la, war na laa doy ci yeneen weer yi. Te boo ko toppee noonu yow léegi tey ñu ne réew sàngam kat mi ngi ci ñetteelu fan ci weer, yow yaa ngi ci juróomeel, te loolu mënta nekk. Moo tax képp koo xamee ne da ngay sukkandiku gis-gisu jàmbur ci réew moo xam ne bokku leen waxtu, boo ko toppee noonu te bàyyiwu weer wu nga def ko noonu, léegi tey ñi nekk ci weer ci 20 fan, yow nga nekk ci fanweer, ngeen am distance bu toll noonu. Maa la ko wax, mooy la xewoon ca innama nasii'u ziyaadatu fil kufri. Loolu mooy ñëwaat. Problème bi indi woon ci al asur al hurum ci yéefar yu njëkk yi ba ñu amoon seen problème boobu ci wàllu calcul, bu ñu amee 9 at tegal ci 7 weer, xeet yooyu noonu, yooyu ay calcul yu njuumte la yu amoon. Loolu nag ku koy def ci weer wii nii naan soxna gis nañ ko faak te yow loolu wenn weer rek nga ko defal ñaari weer, muy koor, kori, tabaski. Boo ko toppoo noonu nag te caaxaanu, bis day ñëw waa soxna dee nekk ci 25, yow nga nekk ci 20 fan, wala yow nga nekk 25, ñoom ñu nekk ci 20 fan. Bu dee réew yi nga xam ne yéen a bokk waxtu, suba réew yooyu pour ñu bañ a juum dañuy seet réew mi nga xam ne fa la jant bay mujj sowee, ñu sukkandiku ci ñoom, muy fu mel ni Sénégal fii. Ndax danaa koy wax depuis 1980 ba fii may waxee génn, muy 41. Saltana Oman mooy réewum arab mi nga xam ne moo gën a sori ci penku bi. Waaw, aqsa baladin arabin fi sharq mooy Saltana Oman. Bu dee Maroc mooy réewum arab yi mujj ci sowu jant bi, aqsa baladin arabin fil xarb. Te ñaari yooyu chaque jour benn réew arab du ànd ak ñoom, ndax ñoom li ñuy def ci xam-xam la tege. Maroc ak Sultan chaque jour ci xam-xam lañ koy teg. Ñoom newuñ ci kaf yi réew arab yeeg yenn ONG yi, yenn cotisation yi comme kuréel bu wahabiste yooyu nekk, ñoom nekkuñ ci yooyu. Te Maroc li ci ëpp ñoo Sénégal ñooy bokk, parce que daanaka ñoo xaw a yem ci côté boobu. Léegi nag ñaari réew yi, kii moo gën a sori penku, kii moo gën a sori ci sowu, ñoom du ñu gis ay weer yi ne ci digg bi di ko gis, kooku mënta nekk. Il faut tamit ñuy bàyyi xel loolu. Waaw, réew mi gën a sori ci penku mënu koo gis, réew mi gën a sori ci sow mënu koo gis, yow mi ne digg mi ne gis nga ko, loolu nan la mën a nekk? Ki nga xam ne bu weer wi so ci moom lañ njëkk a sowee, ki nga xam ne bu weer wi fenk ci moom lañ njëkk a fenk, ki nga xam ne bu weer, ndax weer buy fenk ci réew yi féete penku yépp Saltan Oman lay njëkk a fenk.
Bu fay so foofu lay njëkk a so. Réew mi nga xam ne bu weer wi suux fa lay mujj a suux ci réew yi ne ci diggante bi, muy Maroc après Sénégal, te ñoom duñ ko mën a gis, yow ngeen a gis nga ko. Mooy lan? Dangaa yor ay machine ak sa calcul bopp ak yeneen yu boot sa ginnaaw, parce que weer yi am na ay politique yu bari yu ci dugg yoo xam ne moo indi lii tey mu mel nii tey. Mais ci jamono saxaaba yi amutoon, da nga daan gis mu doy la, kee gisu ko, amul benn problème. Saxaaba yépp dund nañ ko, ca Seydina Omar, ca Seydina Aliyun, ca Seydina Osman, ku mën a doon, ba ci taabi'in yi, ba ci borom ñeenti ngir, ba ci jamono yi sax ñoom Ibnu Taymiya mi ñuy sukkandiku sax, loolu fi la nekkoon, mës am jafe-jafe ci wet googu. Kon saa bu amee rek nitu ko ci dugal, mooy li may wax sànq, bi ONG yi amee, mbootaay yi am, ku ne jël say aaya defar ko, jël say école tudde ko ay tur, jël regroupement ay nit def leen benn association. Fokk association bi kam yaakaar, wala banque ba mu yaakaar, wala nit kam yaakaar, wala ko koy doxal ci diggante bi, kooku la mu ko wax lay def. Ndax bu doon loolu duñ bàyyi ba weeru koor jot, nit ñi bàyyi ba guddi ñuy téléphone ay téléphone di wax naan diw nee na ngeen woor ak ngeen woor yi ci ONG yi, association yi. Kon loolu ko indi, te ñun xam nañ ci lu leer. Waaw, tansiix yi at bii am, ñu naan ñii ñoo yor wàllu seen weer yi fii, ñoo daggee ci ñee, ñu ñooñu ku leen ñoom daa def seen benn déclaration. Gis nañ ko Côte d'Ivoire, gis nañ ko Niger, loolu ko indi. Lu tee duñ ko toppee weer yëpp comme weer yooyu yëpp. Sénégal ni mu baree 16 millions, ñaari weer rek ngay dégg koor bu ñu koor, bu ñu koor ak tabaski. Mais yeneen weer yi xanaa Yàlla moomu ko? Xanaa du ci àdduna bi? Xanaa at mi du 354 jours ak ñetti waxtu? Pourquoi ñu jël ci ñaari weer képp, bàyyi fukki weer ak ñaari? Mooy li ma wax, mooy saa boo xamee ne njuumteg weer am na, daa am ñoo xam ñoom ñoo def njuumte googu tey ko. Mais buñ ko tegee ci xam-xam, journaliste tamit di ci dimbali, dañu fekk ñaari nit képp daane diw ñoom diw ñoom diw suba la ñëw rek, ñoo xam ne motuñu Sénégal population, motuñu 0%. Amul benn association bu nekk Sénégal boo xam ne bu tarixa yi demee nee mat nga 1 0% ci réew mi, amul. Ba noppi ne télévision yi jël ko daal di koy médiatiser di ko wax, am na ñu julli tey, am na ñu wari tey, am na ñu tabaski tey, sonal nit ñi ci yooyu. Nga jàpp ne ak wuute am, fekk wuute amul. Jullite Yàlla yépp ñoo bokk bis bu ñu woor fii Sénégal, ñoo bokk bu ñu warandoo. Association yi ci dugg nag ngir financement ya ñu jot, ñoom ñoo indi yooyu noona. Wala keneen ba yàgg xam ne feeñut, bu àndee mbooloo mi du feeñ saawo gi, mu bedd saawo boppam taxaw na le. Ndax mu weex sa boo ko soloon lépp weex, boo ci toqalee daa ñu gis ko, boo ci toqalee lu ñuul ñëpp xam ne lee daa ñuul, ak donte ñuul ñuul ba daa tuuti, nga xam ne mutu ca mbuuma 0%, da nga koy gis ndax li nga sol dafa weex. Moo tax li may wax chaque jour, àdduna bépp sax bu ñu tegoon mbiri ci xam-xam yu bari tey du demee nii. Moo tax wàllu weer amul wuute, fa ko Yàlla def moom nit aggu fa ba di ko régler ko def nu ma neex. Mel ni réew ci àdduna amul capacité ni weer wi doxe mu mën caa yokk virgule baa mu mën ko caa wàññi, ni suuf si doxe mu mën caa yokk virgule baa mu mën ko caa wàññi. Dégg nga sëdd bii siin def ci suuf si fële mu def ne canal ya mu def, nga xam ne bu fekkoon mën naa wàññi doxinu suuf si mu wàññi ko sax, taxul mu wàññi ko. Te gis ku ne gis siin lam ca financé ci ay milliards yu du jeex, xar ko def ko noo xamee ne loolu bu fekkoon te man am na lu mën a jeexital ci suuf si. Gis nga bomb yi sax bu ñu ko dóoroon, bomb arme nucléaire yi bu ñu ko dóoree ci suuf si, teewul suuf si moom ni muy doxee lay doxe, parce que réglage boobu Yàllaa ko def, dara du ko dindi. Hal tara min futuurin, amul échec, kenn mënu ko échegal. Mën nañoo dóor fii bomb, nit ñi dee, kër yëpp màbb, géej gi wàll, waaye ni suuf siy doxe moom, vitesse bi muy daw ak ayu menoon, dara du ko wàññi. Yiñ ciy dégg yëpp ñu koy wax ay tax mii naat képp la, mooy ay njort yu tubaab yi di njort di ko teg ci bopp nit ñi ci bataille psychologique, di leen nax di dem rek ci loo xam ne du xam-xam. Waaye Yàlla moom ni bind suufam si, bind ko as weeram wi ak jantam bii, benn nit agul ci capacité man koo régler sa bopp baa mën caa indi lenn lu dul jàng ci xam-xam, mën a jëfandikoo xam-xam ba rek di xam ni ñu koy jariñoo, ndax yëpp bi ko Yàlla defee tamit pour ñu mën cee jariñu la. Sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq. Kon teel séentu bu njëkk Sénégal ba Sénégal daj, kenn du ne weer waa nga ne sa bët. Waaw, tey la 29, suba la fanweer, weer wi day mat fanweer wii nii ñu nekk nii, muy weeru jumaada saaniya, muy maamu koor, day mat fanweeri fan. Loolu moom mooy li xam-xam saxal. Ku yaakaar ne nag mën nga koo dindi mbaa mën ngaa kii, bisimilah ba ngoon jot. La ca des mooy trou noir yi ñu doon wax. Trou noir ay kuppundul la yu nekk ci jaww ji, Yàllaa ko fi def, ñu tudd as suxuub as sawda, yoo xam ne ñu ngi ci jaww ji Di ay yu yaatu yoo xam ne ba fii may waxee yow 100 at ak tubaab yi, su ma ne tubaab yi mooy képp kuy nit ku weex rek, moo xam làkk woo mën a làkk, muy Europe, muy Asie, muy Amérique, réew yooyu dajaloo ba tey mënuñ ci am photo wu leer, parce que amuñ ci appareil boo xam ne wala vaisseau espace boo xam ne wala satellite boo xam ne ak capacité àgg na ci man ko photo. Photo yi ñu ci mujj am daaw la, te du photo wu dara. Kuppundal bu ñuul lay doon boo xam dafa nekk ci jaww, ay kuppundal yu bari nag la boo xam ne dara mënu koo nit, amul genn leer bu ko mën a nit, amul benn biddiw muy étoile wala benn planète muy kawkab bu koy jege lu dul ne dalay wann. Jant bi sax bu ko jegoon mu wann ko. Te xam ngeen jant bi mooy suñu système bi, système li ñuy tudde système lumière. Jant bi am na juróom-ñeenti planète yu koy wër, muy suuf si, muy Xataarit, muy Suhra, muy Soxal, muy Mariix, muy Mustara, Neptune, Pluton, et cetera, yooyu noonu. Te planète bu ci nekk na mu toll ci diisaayam ak rëyaayam, comme suuf si noonu ni mu toll ci yaatuwaay, nga xam ne mat na 550 millions kilomètres carrés, 500 millions te 50 millions ci kilomètres carrés, am 52 pays, muy ay réew. Réew mu ne gis ngeen nam toll, Amérique ni mu toll, Sénégal est yu mel noonu, France. Te réew yi noonu ñu ëppante tamit. Boo jëloon France nga multiplier ko 30 yoon, mën nga ko dugal ci biir Russie te du jeex. Allemagne mën nga ko multiplier 47 fois, dugal ko ci biir Russie te Russie du jeex. Kon réew yi dañu ëppante, comme Sénégal ni mu mel, nga xam ne am na ci capital yi réew yoo xam ne ñoo ëpp Sénégal gépp boo ko dajalee, ndax Sénégal 196 kilomètres carrés la. Kon am na réew yoo xam ne ñu moroomam, te 200 réew yëpp boo ko dajalee ñu ngi ci kaw suuf si. Kaw suuf soosu juróomi continent la, am juróom-ñaari géej yu mag. Soo ko dajalee boole ko, am na juróom-ñaari géej, boole ko lépp ak ni mu toll ci diisaay rëyaay yépp, teewul jant bi mën na ko 1,3 million yoon. Mustara mat na suuf si juróom-ñeenti yoon ak yeneen yi. Boo boole yooyu yëpp nag, benn trou noir mën na ko wan mu jeex. Waaw, jant bi moo ëpp suuf si 1 300 000 fois, te jant boobu benn trou noir mën na ko wan. Te trou noir yi nag bari nañ bari goo xam ne mat nañu 40 quintillion. Am nattukaay la, mooy 40 milliards milliards, maanaam 40 000 milliards trou noir ñu ngi ci li ñuy tudde al kawnul mar'iyu, waaw, univers visible. Benn kawnu nag, ndax benn univers mooy benn kawnu, te kawnu yi ay milliards yu du jeex la. Te trou noir yooyu yëpp nga xam ne mat nañu 40 000 trou noir ci benn kawnu bii la ñu nekk, bii ñu gis nii, mooy al kawnul mar'i, mooy univers visible bii nga xam ne ñun xam nañ ko, science xam na ko, xam-xam xam na ko. Li fi nekk ci ay trou noir mat na 40 000 milliards ci ay trou noir. Te benn trou noir boo jël yiñ ci nattagul yëpp, gis nañ ne ni ñu ëppee jant bi mat na 100 000 fois, mooy 100 000 yoon ëppee nañ ko jant bi. Benn trou noir képp ëppee na loolu jant bi. Kon benn trou noir mën naa wane jant bi, wan ak système bi mu àndal, mooy juróom-ñeenti planètes yi koy wër yëpp, comme suñu suuf si ak li fi nekk lépp. Te jant bi ak système bi mu àndal yëpp, boo ko dajalee, ñi ngi nekk ci lacte, maanaam li ñuy tuddee majara dar bu tabaana, foofu la ñu nekk. Te majara dar bu tabaana boobu, bu ñu xaymaa li ci nekk ci ay planètes ak ay bidiw, ndax suñu nee bidiw ñu ngi ci jublu an najmu, mooy li ñuy tuddee étoile. Buñ nee kawkab ñu ngi ci jublu planète. Planète mooy benn urmbal. Bu ñu xaymaa li nekk ci benn galaxie, mooy majara dar bu tabaana bii comme noonu bi ñu ëmb noonu, li fi nekk ci ay bidiw, maanaam ay étoile ak ay planète, mat na 400 milliards. Te planète yooyu bu ñu ko xaymaa mat na 200 milliards planètes. Te planètes yooyu yëpp nga xam ne 200 milliards planète la, te planète boo ci jël dafa nekk mat na 400 milliards ci ay planète ak ci ay étoile. Mooy benn galaxie boo jël la fa nekk, suñu galaxie bi rek mat na 400, te suñu galaxie bi am na yeneen galaxie yu ko ëpp. Te benn galaxie bi, comme suñu galaxie bi ñu nekk, mat na 400 milliards planètes et étoiles. Te am na galaxie yu ko ëpp, te galaxie yi mat nañu 200 milliards. Te galaxie yooyu yëpp boo ko boolee ci benn kawnu la nekk, te kawnu yi ay milliards yu dul jeex la. Mooy univers, ci benn univers la nekk, te univers yooyu ay milliards yoo xam ne ba tey kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul nu mu toll. Te galaxie yi sax yi ñu gisaguñ lañ wax mooy 200 milliards. Te benn galaxie boobu ñu wax ne am na 400 milliards planète, 400 maanaam ak ay étoiles, taxagul ñu xam ne fa nekk lépp. Suñ lakk bii mooy majara bii ñu nekk, li fi nekk ci ay planète ak étoile ba tey xamaguñ dëgg-dëgg lépp lépp. Dafa am yuñ ci xam rek. Lañ ci xamagul nag mooy 400 milliards planète ak ay biid ak ay étoile, te benn galaxie la. Te galaxie yi mat nañu 200 milliards. Te 200 milliards galaxie yooyu yëpp boo ko dajalee, am na ci yoo xam ne nu ñu ëpp suñ galaxie bi, nu jant bi ëpp suuf si ëpp na ko noonu. Te yooyu yëpp ci benn kawnu lañ nekk, mooy benn univers lañ nekk. Te univers yooyu ay milliards yu du jeex la. Kan moo def création bu yéeme boobu, bu rëy boobu, dimension boobu? Xam ngeen yéefar yi doon jàkkaarloog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca démb ca Màkka, buñ leen àjjana jóg asamaan suuf, ñu naan fan la nekk. Mais est-ce que xam nañ distance bi ñu xam léegi ci science? Su ma jógoon fii jëm Dakar, diggante Dakar ak Touba 200 kilomètres la. Ki nga xam ne day dem Dakar di raam, ak ki dem Dakar di dox, ak ki dem Dakar di daw, ak ki war mbaam, ki war fas, ki yor welo, ki yor ancien, ki yor moto, ki yor oto, ak ki dugg avion, kenn bokkut ak sa morom di li nga koy daw. Kenn ku ne la nga gën a gaawee sa morom moom koy daw. Kii raam jëm Dakar moom xaw ma kañ lay àgg, kii dox waxaale tamit kasaalik, kii daw noonu moo leen di gën a gaaw, waaye ki war mbaam moo gën a gaaw kii daw, ki war fas noonu, ki dugg oto nag. Oto yi tamit bu ay dimension la, yii mën nañ koo daw 3 heures de temps, yii 2 heures de temps, yii une heure de temps, yii lu manque une heure de temps. Pour gaawaay gi la, gaawaay laa la jubloo jàngal. Te ñoo ñëpp ñoo gën a gaaw kii raam, te 200 kilomètres la ñuy daw. Waaye kenn ku ne li nga koy daw, loolu lañ tuddee vitesse. Avion mën naa ñëw, bu ko doon daw day yéeg wàcc, hélicoptère noonu, pour wan la gaawaay gi. Leer nag moo gën a gaaw yooyu, parce que leer seconde bu ne mi ngi daw 300 000 kilomètres par seconde. Te ba tey am na leeraayu biddiw yoo xam ne kenn gisagu ko ak seegul ci suuf si, ba ko Yàlla bindee ba tey mi ngi daw. Am na planète yoo xam ne seen leeraay ba tey ba leen Yàlla bindee ñi ngi daw ba tey, kenn tegagu ci bët. Te adduna bi bi mu sosoo ak léegi, li ñu tuddee almus, maanaam al infijaarul azim, mooy bi mu kalaatement bi nga xam ne moo tax ci la lépp formé woo, ni ñu ko mën a waxee ci wolof, explosion bi mu def nga xam ne ci la lépp juddu, biñ ko xaymaa ak léegi mat na 13 milliards années 700 millions, 13 milliards 700 millions années. Te boobu ba léegi am na ci leeraay yoo xam ñi ngi daw, te ba léegi agsi guñ fii ci kaw suuf si, te duñu agsi ba ilaa yawmi diini. Moo tax Albert Einstein 1912 bi muy weddi rañaane yoon saa da koo calcul ci xel, ndax jaww ji la xool distance bi, li ñu tuddee alfada, naan fay fay gi Yàlla def, nga xam ne leer ni mu gaawee, vitesse yu muy daw. Te ba léegi am na leer, am na biddiw yoon ak seeguñu seen leeraay ak seegut. Ak mu xool leeraay jant bi ni mu gaawee, leeraay jant bi pour mu agsi ci kaw suuf si 8 minutes lay daw. Te diggante jant bi ak suuf si mi ngi ci 150 millions kilomètres. Leeraay jant baa ngi koy daw ci 8 minutes, mooy samaaniya daqaiq. 8 minutes la ko leeraay jant bi daw. Seetal nag loo xam ne 150 millions kilomètres mooy benn wahdatan falakiya, muy 0,0 année lumière. Leeraay jant bi di ko daw ci 8 minutes. Léegi seetal vitesse woowu jant bi, leeraay jant bi daw, te bépp leer vitesse woowu lay daw. Léegi yenn planètes yi nga xam boo ko Yàlla créé ba léegi leeraay gaa ngi daw te ak seegut. Te gis nga leeraay jant bi pour mu àgg ci maanaam diggante mu àgg ci Plutine, diggante mu Plutine mat na 10 milliards kilomètres ak ñaar, te leeraay jant dafay dem. Léegi da ngay xayma diggante suuf seeg weer jant bi, 8 minutes yi mu koy daw moom leeraay gi moom ngay multiplier mu door a xam lan lay daw ci yeneen yi ci des. Te am na yeneen yoo xam ne ba leen Yàlla sàkkee ba tey ñi ngi ci jaww ji di féey te seen leeraay dajeegut. Moo tax ñoom dañ ko natt ci xel, waaye xamuñ ne Yàlla ma bind vitesse yooyu, bind leeraay yooyu, moo bind adduna, bind yeneen univers yi fi nekk yépp, yeneen galaxies yi fi nekk yépp ak planètes yi, moo rañaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jógee fii dem ca moom. Loolu moom sa facile, maanaam lu yomb la ci Yàlla, ndax ku def mbir nag man lu ko gën a yéeme baa ñoo xam ne defoo ko. Moo tax chaque jour Alxuraan di poser ay questions yoo xam ne ku man nangam, ku man nangam, ku man nangam, haasa xalqullaahi. Yàlla nga bind vitesse yooyu ba mu jaaxal leen, Leer di daw 300 000 kilomètres chaque seconde, diggante jant bi ak suuf si 150 millions kilomètres, leer gi di ko daw ci 8 minutes. Yàlla mi def loolu mu ne wan leen ma nag xaasaa xalqullaahi fa arooni maasaa xalaqa llaziina min duuni bal zaalimuuna fi dalaalin mubiinin. Mooy ñi wet dañoo réer rek, waaye xam nañ ne commande lii moom la ca saxul ñuy wax. Moo tax Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bañ ne ko yonent bi dafa rañaan, ñu indi yonent bi mu nettali ñu ko ndax gëm nga, mu ne ah ginnaaw gëm naa ne Yàlla ko yónni kay, danaa gëm ne dem na ci Yàlla ñëwaat. Waaw, ginnaaw gëm naa mën naa ne fii di wax ak boroomam, Yàlla di ko yónni, kon su nee ma jóge naa fii dem ci saa boroom ma ma doon yónni, c'est facile pour ma gëm ko, lu simple la. Ndax ñi daan weddi ay ajana sawara yépp, buñ nee ku ne mën nga am diggante ajana, mën nga fa am kër goo xam ne mën na diggante asamaan ak suuf, nit ñi dañoon xayma ay distance yu ñu xamul, ndekete am na distance bu nekk ci diggante bi rek boo xam ne mu gën a, mu am suñ la waxoon distance mu gën a yéeme fuuf. Fii ma toog tey ak képp ku nekk Sénégal, am na benn biddiw booy seen bu guddi jotee ci côté penku bi, ñu koy tuddee as sixra, naj mu sixra, te Alxuraan da ko junj lu bari, waa noo war a ba sixra mooy Sirius, noonu ko tubaab yi wooye. Ñu di ko seen fii, nga xam ne guddi danga koy seen mu leer naññi, te moo ne sa digganteeg moom day moo gën a sori suñu digganteeg jant bi, ndax suñu digganteeg moom mat na 8 années lumière, te benn année lumière day dem ci 9 000 milliards 460 milliards 750 millions 372 mille 580 kilomètres. Benn année lumière nga multiplier ko ba muy 10, ba muy juróom-ñeent, maanaam ba muy juróom-ñett, mu doolaal suñu digganteeg biddiw boobu. Kon distance boobu xam nga sori na. Xoolal suuf si ni mu yaatoo rek, ku ne mën nga ci am ab dëkk te du tax mu jeex, ak li mbindeef yi bari bari. Ndax fii ma waxee yéen, science bi ñu mujjee xayma nit ñi mooy 7 milliards et 700 millions. Dañ ne bu leen dajale woon France sax, France du fees, te France Russie mat na ko fanweeri yoon. Kon suuf si ku ne mën na ci am dëkk te du jeex. Ab dëkk laa de, ku ne mën nga cee am maanaam 100 kilomètres yaa koy moom yow képp, doo gisee ak sa morom te suuf si du jeex. Te am na yeneen yu ëpp suuf si. Mustara mat na suuf si juróom-ñeenti yoon, jant bi mat ko million ak 300 000. Te biddiwu Westerlund mat na jant bi 5 milliards yoon. Te yëpp ñu ngi ci jaww ji fii, te àdduna du yàgg-yàgg ba ñu dajee ci jaww. Kon alfada moom lu rëy la. Ak moo tax Alxuraan jëf na ko baat boo xam ne an tanfusu min aqtaari samaawaati wal ard, aqtaar yooyu ñoo gën a rëy, te lépp mi ngi ci jaww ji, te dara du ci dajeek moroom ji, te dara du ci laalanteeg moroom ji, te Yàlla moo ko organisé noonu boobu ba léegi nit amu ci aw yoon, te lépp di dox ci jàmm ak salaam. Kon trou noir yooyu may wax sànq, benn trou noir xam nga, wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqib. Science dem nañ ba xam ne najmu boobu fëgg googu muy fëgg, bu dutoon ndimbalul Yàlla ak kaaraangeem, amut lenn lu munta yàq. Fëgg yooyu tey bu agsoon ci kaw suuf, ñun ñëpp suñ nopp yi day yureeku, kon léppay jaxasoo, dara dootul dox. Yàlla mi ko baare ba agsiwul nag am fu mu koy yamloo, loolu moo jar a xam. Te najmu saaxib boobu gaawaayu vitesse rek leer gi ba ko Yàlla bindee ba tey agseegul fii nag, ba tey mi ngi fëgg, mi ngi daw, leer gaa ngi daw te agsiwul. Kon sorowaayu loolu te nag benn nit àggagu fa, amul benn satellite tamit bu mën a àgg ca yooya. Satellite daal yi àggagul mooy weer wi nga xam dafa jege suuf, 384 400 kilomètres la. Satellite yi mën nañ faa dem ak yenn biddiw yu xaw a jege, te bu ci nekk tam duñ dem ba àgg na ci cëpp, dañuy dem ba wër ko rek, am na distance ak yeneen. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, parce que dana tax nit ki ak ngëmam lu yokk, muy xam yu bari yoo xam ne kenn du la nax ci yenn yi. Kon ngeen bàyyi ñu maase bàyyi xel ci loolu. Trou noir yi nag mat na 40 quintillion, maanaa 40 milliards milliards bi ci lu gën a gàtt, 40 000 milliards trou noir gisaguñ nañ ko. Te benn trou noir laa la wax ne mën naa wan jant bi ak système bi mu àndal ak planète yi mu àndal, mën naa wan lu bari ci ay biddiw te du ko yàqal dara. Ma wan leen trou noir ni muy mel masalan, et cetera, comme ça. Li lañ tuddee trou noir nii lay mel. Gis nga ko, tub tub bu ñuul boobu ci jaww ji. Gis nga jaasi biyam bi ni mu mel. Bépp biddiw étoile wala bépp kawkab muy planète bu ko jege mu wan la, gépp leer bu ko jege mu wan la. Jant bi li muy foor foor ak li muy leer leer lépp ak li mu am ci tàngoor lépp ci degré, Nga xam ne seconde bu nekk dana def ay éclatement, muy infijaaraat, muy explosion yoo xam ne 100 milliards la ci def par seconde. Te benn boo ci jël moo gën a garaaw 100 bombe arme nucléaire yi ñu dooroon Nagasaki ak fële ca Hiroshima. Jant boobu bu jege woon trou noir bii, mu wann ko moo ko li mu yor lépp te du ko yàqal dara. Te trou noir yooyu Yàllaa ko fi def. Fala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnas wa layli isaa xasxas wa subuhi isaa tanafasa. Pourquoi léegi boroom xam-xam science yii Alxuraan di tudd nii sax, bu ñu demee ba yegg ci, pourquoi duñ jàllale maanaam leetar bi yépp? Gis nañ ne tabaxatu ozone bi nga xam ne chaque suba lay am daanaka mooy li gën a kii jaww ji, nga xam ne suba teel gi fi fajar di jeexee ba suba di jot ba jant bi fenk, foofu noonu tabaxatu ozone bi day normal. Foofu oxygène bi fi nekk amul gaz. Bu suba gi ñëw amul gaz. Cent boo ci nooyee 100 % lii dugg lépp ci oxygène du am gaz. Nga xam ne bu duggee ci nit dafay filtrer deret ji, raxas yaram wi, dégg nga, defaraat organes yi. Nga xam ne Yàlla bind nit sax man daal ci tënk daal. Te loolu bi Alxuraan wa subhi isaa tanafasa kañ la woon? Te boobaa li mat na 1000 at ak nangam science di door a àgg di xam loolu. Te bu dul subateel googu nag, yeneen waxtu yëpp li ngay noyyi day am gaz. Boo noyyee, boo xëccee 100, jàpp ne 75 yëpp dafay rax gaz. 15 % yi mooy des ci yow, te 15 % yooyu des ci yow dana rax gaz. Bu dee suba teel gi nag, boo xëccee lay des ci yow lépp. Moo tax waxtu yooyu ñu koy yeewu, boo gisee ku bëgg wér-gu-yaram nay jug waxtu yooyu, parce que oxygène boobu muy noyyi dana raxas posen yi nekkoon ci moom. Dana tax, mën naa tax ba nit ki dootu seere, parce que nit li ko yor mooy ngelaw. An nafs moo tax bi ko Yàlla di bind an nafs la def. An nafs, kullu nafsin saa'iqatul mawti. Nafsu boobu, ndax nafsu ak ruux bokkunu. Ruux moom la leen la yasaluna anil ruux quli ruux min amri rabbi, kooku bokkut ak nafs. Ruux comme du dee, moo tax Yàlla tudd ko. Moo tax bi Yàlla naan kullu nafsin, waxul kullu ruuxin de, kullu nafsin saa'iqatul mawti, maanaam bépp bakkan bu mas dund dana mas dee. Kooku nafsu bi mi ngi ci oxygène bi, mais ruux moom la leen, ruux moom du dee, du dee. Nafsu moom méngoo ak yaram. Moo tax borom xam xamoon nañ ne li ñuy tudde ruux dañ ko wutal ñaari xaaj. Mooy ruux bi nga xam ne moo spécialisé, nga xam ne kooku moom suñu borom rek la, lu set lu sell. Waaye beneen nafsu mooy li ñuy tuddee ruux, mooy nafs bi tax ñuy wax. Nafsu boobu mooy dundal yaram, mooy dundal yaram. Moo tax nafsu boobu boo gisee ñu naan la suba teel ak ba jant bi so, suñu sang bu baax ba Seex Saalihu radiyallahu taala anhu daana ko wax, maanaam mu ne waxuma la sax nelaw ba jant bi fenk, waaye mu ne nga yeewu suba rek, maanaam rafetaayu jant bi ni muy fenk, rafetaay bi ak jaww ji ni muy sete, nga yeewu suba rek, loolu rek dafa baax. Même pas sax jaamu Yàlla, même nit ki dafa war di nit rek pour nga nekk nit insaan dëgg-dëgg, pour nga xam kii maanu sunu borom li mu bind àdduna, nga yeewu suba xool suba ni muy jote, ni leer gi di effacé woo, maanaam ni lëndëm gi di effacé woo, leer gi ñëw, nga xool jant buy fenk ba sànni ceereeram yooyu ci jaww ji, ni mu koy coulorale, maanaam taar bi nekk foofu, ku ko du seetaan ba mën koo yëg. Loolu am na lu muy jox ci nit diggante boroomam, am na lu mu koy jox ci wàllu wér-gu-yaram. Pour mu yeewu xool loolu bu jant bi soo tamit encore la même chose. Xam nga tubaab bi science dañ lay jàngal naa nga dem ci wetu géej gi di ko noyyi, dana joxe wér-gu-yaram. Boo jaaxlee, bari ay tiitaang, bari ay njàqare, del dem ci wetu géej gi di génn ci àll bi ngir mën a noyyi. Gis nga ni boo nekkee ci néeg bu xat, ay nget nekk fa, mënu noyyi. Gis nga boo génnee ni nga yëgaate sa bopp, ndax air bi ngay noyyi set gi mu set, ku la gën a dund air bu set rek moo lay gën a wér. Nit mooy bu mën a am te fi mu nekk air bi baaxul, environnement bi baaxul, du dund. Noonu la mel ci côté boobu. Moo tax mu ne nga yeewu suba teel sax xool jant bi ni muy fenk ak suba gi jar na ko, ngoon gi tamit noonu ak yeneen. Kon wa subhi izaa tanafasa mooy yi ma wax yëpp Alxuraan di wax yëpp, booba science xamu ko, dox nañ junni at ak nangam, te moo ne yëpp mi ngi ci Alxuraan ji ñuy jàng. Mais nag ku jàpp ne Alxuraan mooy jàng ko ci làmmiñ rek ba noonu, ak di ko dégg ci nopp rek ba noonu, moo tax ñi ñu raw raw ñu. Fi mu ne création yi ngay dégg yëpp ci àdduna, Alxuraan na ko jàngale. Dañ koo sàcc ci jullit ñi, sàcc ko fee, sàcc ko fee, def ko, waaye du ca ab tubaab bu fi créé wala ab Amérique wala déet. Européens yi créé wuñ ko, américains yi créé wuñ ko, Asie chino arabe yi créé wuñ ko, déedéet. Même arabe yi sax créé wuñ ci Alxuraan lañ ko jële woon teg ko fi. Ba ci montar bi ko Haroun Rachid defar, tubaab bi njëkk ñu fay defar montar. Haroun Rachid moo njëkk a defar montar, yónnee ko tubaab bi ñu daw, def na añ jabar la. Dégg Xadnaam Xarnaata moo njëkk a defar, moo njëkk a inventé naaw, ci lañ jëlee avion. Wàllu faj, gis nga ko, Ibnu Xaldun moo doon sëriñ européen yépp, ak yeneen yu dul jeex xeetu xam-xam, xam-xamu faj, docteur, ñu delloo ci Ibnu Hibaan mooy Abul Kimaw yi, ak yeneen yu dul jeex ci wet googu. Kon yooyu yëpp suñu deltu ginnaaw ak suñu moo tax ñu jàpp ne ñeneen a ko moom, déedéet. Moo tax bi alxuraan di jàngale yi may wax yépp, ñun ñu ngi toog, ñeneen ay ñëw nag jariñoo ko ci. Moo tax trou noir yii ñu doon wax, nga xam ne mat nañu 140 000 trou noir, te benn trou noir boo te trou noir dañuy ëppante. Am na ñoo xam ne seen dimension nañ toll maritel, mais yenn yi képp laa wax, yenn yi rek mat nañu jant bi 100 000 fois, 100 000 yoon. Te jant bi mat na suuf sa million ak 300 000. Te ñun ñëpp ci suuf sa ñuy dund nag. Nit koo fa gis muy ngand ngandul baa muy jaay lenn, wala réew moo fi dégg muy waaye ne moom jabbaar la, waaye ne moom adduna bi ci kaw suuf si la nekk. Te loolu mu nekk ci kaw suuf si matu ci 1%. Te gis nga trou noir yi ma wax sànq, muy 40 000 trou noir, ak galaxie yi ma wax, mooy galaxie lacté bi, mooy galaxie dar bu tabaana bi nga xam ne mat na 400 000, 400 milliards et planètes yëpp, boo ko boolee matul ci univers bi mu nekk 1%. Parce que univers bi ñu nekk 90 milliards année lumière la, benn univers bi ñuy gis. Te univers yi yu dul jeex mooy kawnu bi, ay milliards et milliards yi kawnu la. Te bii ñu ciy gis nii 90 000 milliards année lumière la. Te benn année lumière boo ko doon xayma ci ay kilomètres, pour ñu nga xam masaafe mooy distance bi ak yaatuwaay bi ak guddaay bi, dana la jox 9000 milliards yu teg 400 milliards ak 60 milliards yu teg 700 millions ak 50 millions yu teg 300 000 ak 72 yu teg 580 ci ay kilomètres, benn année lumière. Loolu kañ nga ci am ay junni junni année lumière? Kañ nga ci am ay téeméer sax laay wax? Kañ nga ci am ay junni? Kañ nga ci am ay millions? Kañ nga ci am ay milliards ba ngay àgg ci 90 000 milliards année lumière ci benn kawnu bi ñu nekk? Moo tax boo boolee jant bi ak suuf si ñu dëkk ak li fi nekk lépp nga dajale ko, suuf si ñu dëkk ñun, jant bi mat na ko million ak 300 000. Jant boobu nga boole ko yeneen planète yépp ba mi 400 milliards ci benn galaxie la nekk. Te benn galaxie boobu yëpp boo ko dajalee ci benn kawnu la nekk, te motu ci 1%. Waaw, falaa uqsimu bil xunnasil jawaari war nañu isaa xawaa. Benn trou noir mooy benn as maanaam al asaqbul aswad, benn bi képp mën naa wan suñ galaxie bi yépp li fi nekk ci ay planète ak ay biddiw. Te yooyu boo ko doon xayma mat nañu 40 000 milliards ci ay galaxie, ay trou noir yin xamagoon, te des na yeneen. Te loolu lépp boo ko dajalee mut 1% ci benn kawnu bi ñu nekk, muy benn univers bi ñu nekk. Loolu lañ ci bëggoon a leeral, des na yeneen ak yeneen yu baree baree bare. Ñuy sant ñëpp di siyaare ñëpp. Waxtu yu jot na. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.